Info, rawatina Thiès Info Sport, dal leen nag jàmm. Tey ñu fas yéene ne jukkil ànd ak yéen ci xibaaru tàggat yaram yi gën a fës ci àdduna bi, bàyyeeko ci ëttu kër yéenekaay ya nekk ca bitim réew ak fii ci biir réew mi. Bu ko defee rek, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi doog a ñëw, ñu leen di ñaan ngeen abonné ci sunu chaîne, bës cloche de notification bi ngir bañ a tardé beneen vidéo bu nga xamante ne dinañu ko dugal. Bu ko defee rek, dañ koy door rek fenêtre internationale FIFA bi nga xamante ne jamono ji mooy am ci àdduna bi ci lu soxal wàllu football. Démb nag France doon jàkkaarloog Brésil, mu nekk match amical international bu monde entier bi yëpp doon xaar, rawatina les inconditionnels du football. Match boobu nag, bañ ci jógee, ku ne xam na ni France mi champion du monde en titre dafa daan Brésil 2 bal ci 1. Waaye nag star bii nga xamante ne mooy Vinicius Junior bu Real de Madrid, bi match bi weesoo, critique yi ya ñu yëkkati yu baree bari teg ko ci kawam, waaye nag tàmbalee ko ci presse brésilienne ak presse espagnole bi nga xamante ne nag jàpp nañ ni démb Vinicius fi ñu ko doon xaar agsi wu fa, ba tax na dafa lajji li mu waroon def foofee ca Boston. Waaye nag pourtant doon na lu nga xamante ne kenn xaaru ko woon, ndax bu ñu xoolee forme bi nga xamante ne moom la Vinicius àndaale ci biir trêve bi, gis ay performance am yi nga xamante ne def na ko laata trêve bi foofee ca Real de Madrid. Globo Sport nag, ñoom nag ñëw nañu ci seen à la une, xam ne rek niveau bi écart ñaari équipe yi andi dafa ute woon ci première mi-temps bi, ndaxte France dafa dominé woon Brésil bu baax a baax, daal di koy xañ li nga xamante ni ballon bi. Est-ce que du sax loolu moo tax Vinicius fañ ko doon xaar agsiwul? Waaye nag ci biir loolu nag ba teewul ñoom dañoo viser ki nga xamante ne moom mooy Vinicius Junior, ba tax na bi ñuy noté ci joueurs yi nga xamante ne ñoom ñoo jotoon dugg ci jongante boobee, moom Vinicius nag, këru ëttu yéenekaay bi di Globo Esporte, ñoom nag dañ ko daal di notel 3,5 sur 10, maanaam loolee lañ ko teg, lu ñu wane ni rek Vinicius dafa passé à côté ci liñ ko doon xaar. Ñu ñëwaat ci beneen quotidien bu nekk foofii ci Brésil di ESPN, ñoom nag may ñu ko dara, dem nañ sax ba di ko jël di ko tëkkaleeg Mbappé mi nga xamante ne moom moo dugal bitu France bu njëkk bi, nekk coéquipier am foofee ca Real de Madrid. Jàpp nañu daal Mbappé démb moo gën a fas jom ci boobule jongante ci kanamu Vinicius Junior. Loolu lépp ci ay xeetu critique yu ñu jël teg ko ci ndoddu Vini Junior. Ca Espagne, quotidien bii di AS nag, ñoom nag li ñu xam ne rek mooy dine Vinicius n'a pas été transparent, maanaam gis ñu ko bu baax a baax ci liñ doon xaar ci moom ci boobule jongante. L'équipe nga xamante ne foofee ca France, ñoom li ñu wax rek prestation désastreuse pour Vinicius Junior. Ba tey rek mu nekk ay xeetu critique ñuy yëkkati di ko teg ci ndoddam. Bu ñu jógee foofu, ca Angleterre lañ jëm, les casse-têtes de Thomas Tuchel. Thomas Tuchel di sélectionneur bu sa Angleterre. Angleterre nga xamante ne ni ki tey ci àjjuma ji war na amal match amical international bu 19h45 jotee ca Wembley Stadium, digganteem ak Uruguay. Thomas Tuchel nag jamono ji mooy entraîneur u Three Lions, nekk entraîneur bi ëpp problème jamono ji ci àdduna bi. Ñenn ñi ñoom ñoo ko wax, yenn këru taskatu xibaar yi, ndaxte jàpp nañ ni chantier yi nga xamante ne moo koy xaar bari na bari goo xamante ne fu ko waaye wat natt rek weesu na ko sur le plan technico-tactique, waaye itam choix yi nga xamante ne war na ko def ci ay jouram ci li jëm ci kanamam, rawatina Coupe du monde bi nga xamante ne moo nekk ci kanamam. Mirror Sport moom nag dafa dikk ci défense centrale bi nga xamante ne moom mooy défense Angleterre bi, ba tax na ñetti joueurs yoo xamante ne koo ci teg rek war naa mën a dem. Marc Guéhi mi ngi fa, ki nga xamante ne mooy John Stones ak Harry Maguire. Waaye nag ci ñetti ñooñu, ñaar rek ñoom ñoo ci war a mën a dugg ci biir terrain bi, ci biir rectangle vert bi. Waaye tey ci jongante contre Uruguay bi, Maguire bi nga xamante ne donc défenseur central la, moom itam jàpp nañ ni moom moo war a nekk titulaire, ndaxte kii di John Stones moom dafa jóge ci blessure bu yàggul dara. Kon mën nañu xaarandi donc John Stones mu daal di démarrer ci banc bi, sauf que bu fekkee ni dernière minute Thomas Tuchel daal di na koy démarrer, te booba surprise ay nekk. Beneen bi ci lu ci mën a am rek, Thomas Tuchel dina atte ci ñetti défenseur central yooyu tey jii nii, wala boog ci fenêtre FIFA bi nga xamante ne ci la ñu nekk, ngir mën a génnee charnière centrale bi nga xamante ne moom la war a opté ci Coupe du monde bi nga xamante ne moom war a am ci Canada, Mexique ak États-Unis. Tey bu ñu ñëwee ci deuxième tiers bi ba tey ci équipe bu Angleterre bi, deuxième ak troisième tiers bi, maanaam ci milieu de terrain bi, embouteillage bu bari bu mat boo xamante ne fu ko waay nattu rek weesu na ko moo fa am. Buuxante bi mel na ni tulleeg màlle, ndaxte à part attaquant bi nga xamante ne mooy Harry Kane di attaquant Bayern de Munich bi moo joué ci pointe attaque bi, amul beneen poste bu nga xamante ne nii jàpp nañ ni nit moom na ko foofee ci équipe bu Angleterre bi, lu ko daggee ci deuxième tiers bi jëm ci troisième tiers bi. Ba tax na nag dikk nañ ci Cole Palmer ak Jude Bellingham. Ñoom ñaar nag dañuy wax tey naka lañ leen di associé. Loolu mooy question bi nga xamante ne moom la presse anglaise yëpp di posé. Ba tax.
Tax na bu ñu sukkandikoo ci Mirror Sport, wax nañu Cole Palmer tey jii war nañ ko mën a utiliser comme numéro 10, maanaam meneur de jeu. Jude Bellingham ñu def ko comme un milieu terrain offensif bu nga xamante ne doté d'une grande liberté, maanaam dañ koy bàyyi rek, jox ko caabi ne ko fu la neex ubbil, fu la neex tëjal ci biir milieu de terrain bi. Waaye ñoom ñaar jàpp nañ ni bu ñu leen booree sur le plan offensif, Angleterre mën na ci am ay satisfaction. Ba tey bu ñu dikkee nag, bu ñu jógee foofu, dañuy wax ci barrage Coupe du monde 2026. Ku ne xam na ni la presse italienne démb, ginnaaw bi nga xamante ni Italie, la Squadra Azzurra, am na ndam ci kaw Irlande du Nord 2 bal ci 0. Tey nag presse italienne bi mbégte gu mat sëkk moom la ñu dikkee, daal di koy fësal ci seen xët gu njëkk. Ba tax na Italie di fàttali ni moom mi nga xamante ne jotul a jouer Coupe du monde ci atum 2014 ba nëga ni demul ci Coupe du monde. Ñoom nag ñi ngi à un pas de la qualification, maanaam benn tànk bi mi ngi ci biir, beneen tànk bi mi ngi ci biti, ndaxte dese na leen benn jongante bu nga xamante ne bu ñu ko gañee, ñoom italiens yi dañuy jouer fële ca Coupe du monde bii di ñëw. Waaye nag jongante boobu mi ngi am le 31 mars, mu nekk finale contre Bosnie Herzégovine. Ñoom lañ ci war a jàkkaar lool. Italie ndam la ci soxla ngir daal di mën a sànni karawaas, daal di bokk ci jongante bi gën a mag ci àdduna bi ci wàllu football. Bu ñu dikkee nag ci prestation bi nga xamante ne démb ndaw Gennaro Ivan Gattuso yi def nañ ko ci biir terrain bi, dañ lay wax ni ci première xaaj bu njëkk bi, maanaam ci premier mi-temps bi, sonn nañu lool ci biir terrain bi. Waaye itam ba ñu demee ca vestiaire ba dellu si, andi nañ beneen xar kanam. Tax na nag Sandro Tonali ak Moise Kean ñoom ñoo fa jaar daal di lakk caax yi, tax Italie daal di am victoire 2 bal ci 0. Presse italienne bi nag ñi ngi jubilé ci seen à la une. Waaw, waaye nag attention, mën nañu jooy à tout moment bu ñu àggee ci le 31 mars, ndaxte wax naa leen ko sànq, benn tànk baa ngi ci biir, beneen bi mi ngi ci biti. Donc nag Bosnie Herzégovine moom la ñu fas yéene jàkkaarloo le 31 mars. La Gazzetta moom nag, attention, moom nag dafa garder li tubaab naan la tête sur les épaules, parce que jàpp na ni affaire yi matagul comme ni ñu ko foogee, ndaxte seen match bi ñuy jouer le 31 mars doon match bu nga xamante ne dina yomb. Bu ñu jógee foofu, ñu ñëw toujours ci barrage yi. Sport News Africa moo dikk bi pa wax nat ci équipe bi nga xamante ne moom mooy la République démocratique du Congo, nga xamante ne jamono ji ñoom ña nga ca Guadalajara, nekk foofee ca Mexique, ngir waajal final bi nga xamante ne moom la ñu war a amal ci diggante Jamaïque ak Nouvelle-Calédonie. Ñoom nat daanaka Jamaïque démb moo am ndaw ci Nouvelle-Calédonie, daan ko ci barrage yi. Waaye nag moo di barrage intercontinentaux yi ci éliminatoire Coupe du monde bi. RDC Congo nag ñoom di wax ni yàgg nañ lool foofee ca Mexique ngir waajal seen final bi, ndaxte am nañ fa 9 fan, maanaam 9 jours, ñi ngi foofee ngir defaraat seen stratégie, ngir defaraat taxawaay yi pour mën a waajal li nga xamante ne mooy seen final bi. Sébastien Desabre ak i joueuram ñoom nag xel mu dal sëkk la ñu àndal. Ba tax na nag le 22 mars ba ñu dooree seen préparation foofee ca Mexique ba nëga ni génn ñu benn yoon. Jot nañu def sax benn match amical ci biir semaine bi, ñoom ak Bermudes. Finalement ñoom ñoo mujjee am ndam 2 bal ci 0, mu nekk victoire bu ama am solo ci la République démocratique du Congo, muy les Léopards, ci sur le plan mental ak sur le plan moral. Donc daf liy baax lool ngir ni ñu mën a aborder seen match bi ñu war a amal le 31 mars. RD Congo tamit ci jongante boobee war na mën a compter bu baax a baax ci star bi nga xamante ne moom mooy Yoane Wissa. Yoane Wissa di attaquant wu Newcastle, moom nga xamante ne dafa sore woon pelouse yi lu yàgg-yàgg ndax ab gaañu gaañu bu metti bu mu amoon ci seen jongante bi ñu doon amal foofee ca Kinshasa ci seen match ak Sénégal ñeel éliminatoire Coupe du monde yi. Moom nag war na amalaat dellu seem ci biir équipe nationale bi ci fenêtre bi. Waaye nag am na yeneen joueur ku ci mel ni Cédric Bakambu ak ki nga xamante ne moom mooy Gaël Kakuta, ñoom Batu Bensika ak Chancel Mbemba bi nga xamante ne moom mooy le ministre de la Défense. RD Congo nag am na ay chance ngir daal di décrocher 10e ticket qualificatif bi nga xamante ne moom la ñu jagleel Afrique. Ñu wax ba tey ci barrage yi, xam nañu désormais équipe yi nga xamante ne ñoom ñoo war a jouer finalu barrage yu Coupe du monde bi. 12 équipes ñoom ñoo war a xëccoo juróom-benn ticket, 6 tickets ñoom ñoo des ci éliminatoire yi. Wax naa leen ko sànq, Italie dafa war a dem ca Zénith daal di jàkkaarloog ak Bosnie Herzégovine. Suède moom mi nga xamante ne moo daan Ukraine war a jàkkaarloog Pologne bu Robert Lewandowski. Kosovo moom mi nga xamante ne moo créé surprise bi ci barrage yi, ni ki démb dafa daan Slovaquie 4 buts à 3, 4 bal ci 3. Moom nag war na dalal Turquie bu Arda Güler. Danemark bi nga xamante ni moom dafa war a jàkkaarloog République tchèque. Waaye nag concernant les barrages intercontinentaux, wax naa leen ko léegi, République démocratique du Congo moo war a jàkkaarloog Reggae Mani di Jamaïque nga xamante ni démb dafa am ndam Match boobee nag ci terrain neutre lay nekk. Bolivie moom mi nga xamante ne moo am ndam ci kaw Suriname, moom moo war a jouer finale contre Irak le 31 mars. Ñoom ñaar nag, ku ci gagné di nga dem dugg ci phase de poule bu Coupe du monde bi ci groupe I bi nga xamante ne Sénégal la fay fekk. France ak Norvège ñoom ñoo constitué poule I bi. Donc ki nga xamante ne mooy Bolivie ak Irak, ma baamtuwaat ko, ku ci am ndam di nga dem fekki ñett ñooñee ci lu ñeel Coupe du monde 2026. Mbokk yi, ñu jeexalee ko Véron Mosengo Omba. Moom nag moo nekkoon secrétaire général bu Confédération africaine de football. Moom nag poste boobee dina jébbale lenge yi le 29 mars bi nga xamante ne moo nekk sunu kanam, ginnaaw bi nga xamante ne dinañu def réunion comité exécutif bi. Moom nag congolais boobee moom moo nekkoon ci poste boobu depuis atum 2021 ba nëga nii. Waaye nag ci mois d' octobre bi ñu weesu waroon na fekk mu daal di jóge fi nga xamante ne mooy ci poste boobu, ndax limite d'âge bi nga xamante ni moom lañ ko jagleel atteindre na ko, maanaam 66 ans waru ko weesu demaat di occuper yeneen fonction ci wàllu football. Depuis lors nag dañuy wax ni de façon illégale, maanaam ci anam boo xamante ne méngoowul ak charte yi, moom la daal di nekkee di doxal poste boobee. Mu mel ni waroon na faa jóge ca mois d' octobre bi ñu weesu. Moom Véron Mosengo Omba nag nekkul ku nga xamante ne dirigeant la bu nga xamante ne dañ koo apprécier ci Afrique, déedéet, ndax ñi nga xamante ne ñooy acteurs yi nga xamante ne ñoom ñoo yor football Afrique bi d'accord ñu ci doxalin bi nga xamante ne mi ngi ko doon doxal foofee ca Confédération africaine de football, ndaxte jàpp nañ ni kii di Patrice Motsepe nga xamante ne jamono ji tamadu ëpp ko buum ndax coowal décision jury d'appel bi nga xamante ne moo dikkaat ci final Coupe d'Afrique bi ci diggante Sénégal ak Maroc. Jàpp nañ ni moom Véron Mosengo moom mooy ki nga xamante ni moom la Motsepe di utiliser, di ko manipuler ngir mu nekk foofu di doxal ay njug njaag ci biir Confédération football africain. Jàpp nañ ni sax kii di Patrice Motsepe sàquwul boon benn yoon ngir kii di Véron daal di jóge ci poste boobee, ndaxte ñi ngi seen i pexe bu juboon war na li ñu naroon rek moo di Véron Mosengo Omba daal di amaat 3 année yu ñu ko dollil ci poste boobee ngir mu daal di wéyal di jiitewaat loolu nga xamante ne mooy secrétariat général bu Confédération africaine de football. Mbokk yi, dama leen di fàttali Sénégal Pérou, jongante boobu ëllëg lay doon ci Stade de France. Ma baamtuwaat ko, mu nekk jongante xarito, nekk génn bu njëkk ci sunu gaynde yi ginnaaw bi nga xamante ni am nañu le titre de champion d'Afrique foofee ca Rabat. Youssou Madjiguène Ndour ak Bouba dinañ fa teew laata jongante bi ngir daal di assurer ambiance bi. Trophée bi nga xamante ne mooy trophée Coupe d'Afrique bi dinañ ko présenter les Sénégalais de la diaspora. Sénégal Pérou ëllëg lay doon. Mbokk yi, lii lañ leen andiloon tey ci li gën a fës ci xibaaru tàggat yaram ci football ci fenêtre internationale FIFA. Xanaa rek di leen waxaat ngeen wéy di abonné ci sunu chaîne Thiès Info, Thiès Info Sport, ngir ngeen yi mën a ànd ak ñun ci bépp xibaar bu nga xamante ne ruusee ne fi. Bu leen fàtte itam appuyer ci cloche de notification bi pour bañ a rater sunu yeneen vidéo. Ñu jaajëfal ñi nekkoon ci xarala gi bu baax a baax, sëñ Mor, ñu jaajëfal ko ak képp ku féete woon ci partie technique bi. Ñu leen jox dig daje ëllëg ci beneen numéro. Jaa ngeen jëf, ñu fanaan ak jàmm, ñu yendoog jàmm, ba beneen yoon ak jàmm.